Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Maa ngi toog ak ni imam Babacar Sylla ak Cheikh Adama Mbuub. Ñu ngi fii ci Fass, ñëwoon ci kër Cheikh Omar Diagne, doon seet si soxnaam, di seet si wàlle njabootam en tant que ay mbokku pas-pas yi mu bokkal waar di ci bay. Yàlla dogal fan yii nii mu nekk ci loo xam ne bett ko woon, ndax képp ku nekk ci li mu nekk ci biir cadre Ànd Sàmm Jikko Yi rek, dafa am lu ñu doon wax. Benn wax mooy combat bi nu nekk, ñaar nañ jàpp ne moo ci gën a woyof, muy bàmmeel ak kaso. Nañu jàpp ne ñaar yooyu moo ci gën a woyof. Te it ndekete loolu fekk nañu mu waajal ci njabootam. Léegi Cheikh Babacar Sylla mi ngi koy wax, bi ñuy dugg si ci kër gi, nee na mi ngi xaw a triste nan lay fekkee njaboot gi. Waaye bi mu dugg see ba gis soxnaam ak ni mu ko accueillir ak ay doomam, wax dëgg xelam dafa dal. Te effectivement loolu lañ fa fekk. Soxna si mi ngi nettali bi muy wax doom yi xew-xew bi xew ay doomam. Doom yi dañ ne ko suñ papa waxtaan na ceeg ñun. Doom yi dañ ne ko sunu papa waxtaan na ceeg ñun. Wax nañu ne indil nañ ko convocation ba tegal ko ci sax mën nañ ko tëj, waaye ne leen nañ xam ne buñ ko tëjee du def lu dul rek dafay mën a continuer di bind ay livre am. Waaw, pour wane ne mu ne waajal na ci njabootam ba xale yi boobu ba léegi ci kër gi ambiance bi fi nekk mooy kafree, amul dara lu ñuy yëgal seen yaram ne seen papa nekku fi. Moom itamit yëgalu ko yaram mu wax dëgg soxnaam, ndax teeloon naa waaj ci lu mel nii, xam ne Cheikh Omar ku ko xam xam ne lu mel nii dana ci waajal njabootam. Ba tax na tey ñu ñëwoon fii en tant que ay mbokk pas-pas, ñëwoon seet si njabootam. Ni nga xamee nag boobu ba léegi ñi ngi ci ànd ak moom. Barki démb man ak Cheikh Babacar mi dem nañu fële ca tribunal bu Dakar, boobu ma nga fa, bañ jëlee ko fa ci ngoon gi yóbbu ko police centrale. Ñu dem ci police centrale, dugg nañ ci biir commissariat bi di sàkku pour gis ko, ñu xamal nañu du jàppandi. Démb ci tribunal bi Cheikh Babacar, Adama Mbuub mi mu nga fa woon, ke nga xam ne mooy Abdul Karim ak yeneen mbokk tamit ña nga fa woon. Démb nekkoon ci benn émission bu ñu doon def ci waxtu woowu noonu le, te mu xawoon a yàgg, looloo waral demuñu fa. Waaye kenn ci nun bu demee rek ñëpp dem nañu. Pour wan leen ne rek Cheikh Omar ci nun la bokk. Combat bi mu nekk tamit ñun ñoo ko seq. Lii nga xam ne nii ci lañ ko wooyee nii jàpp ko.